Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, ami internet Solution TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Ni ki tey dañ koy daal di door rek ak mbirum Maïmouna Ndour Faye ak plainte bi nga xam ne déposé na ko contre Cheikh Bara Ndiaye. Ba tax na rek ginnaaw l'ancienne ministre Thérèse Faye Diouf, tey nag la patronne de cette TV, Maïmouna Ndour Faye, moom moo daal di jébbal ab plainte ki nga xam ne rek moom mooy chroniqueur bu Walfadjri bi lee di Cheikh Bara Ndiaye. Ca kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati, moom Cheikh Bara Ndiaye nekk tamit membre coalition Diomaye Président. Moom nag ab plainte bu yees rek jamono ji moom moo daal di tekk ci ndoddam, ñu déposé ko nag foofu noonu ca DIC. Moom journaliste bi nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye, la mu koy daal di toppee rek mooy ci wàllum diffamation ak joxe ay xibaar yoo xam ne rek wérul benn yoon. Li ni mel nag lay toppee ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bara. Ba tax na ca boobu li plainte, moom Maïmouna Ndour Faye ma ngi cee xamle que ni moom Cheikh Bara dafa daal di yëkkatee kàddu yoo xam ne wérul, maanaam daal dafa joxe ay xibaar yoo xam ne amul fenn foo xam ne rek mën na ko fa daal di tekk jëm ci wàllum koppar, te li ni mel rek mën na daal di yàq li nga xam ne moom mooy réputation ak réputation wu groupe de presse boobu li di 7TV. Ay maanaam wax kaddu yu ñaaw li nga xam ne rek mën na tamit yàq li nga xam ne moom mooy dignité am ak moom ni mu doon ci réew mi, ak journaliste bi nga xam ni dañ ko daal di ràññee bu baax a baax a baax ci émission yi nga xam ne daan na ko def. Moo waral nag moom Maïmouna Ndour Faye daal di déposé boobu li plainte ndiki vendredi passé. Ndiki démb la ko daal di xamle ci ab émission boo xam ne am na ko foofu noonu ca 7TV, jano ak taskatu xibaar bi nga xam ne rek moom moo ko doon posé ay question. Moom Maïmouna Ndour Faye ba léegi rek ma ngay leeral que ne 7TV rek moomeelam la, maanaam daal moom moo ko daal di moom. La nga xam ne nag ñu ngi koy daal di wax jamono ji, rumeur yoo xam ne mi ngi am ci réseaux sociaux yi, ndax nee na amul benn média boo xam ne reconnaître nañ ko, amul benn média boo xam ne bu am fulla ak fayda rek daal dinay addu jëm ca boobu li mbir. Jamono ji nag ñuy wax ex 7TV wala ex directrice, nañu jàpp que ne loolu le seen bëgg-bëgg la, waaye nag du mujjee antu, ndax moom nee na bërëb boobu li moom moo ko daal di moom. Waaye nag ca wàllum 12 millions yi nga xam ne war na ko fay, loolu nag nekk na loo xam ne lu am la, waaye nag nee na ab Sénégalais la ko daal di amel, maanaam ñoom ñaar la. Te tamit ma ngay tontu que ne yoonu état nekkul ci li nga xam ne moom moo am jamono ji ni, te mësuñu koo dégg benn yoon rek muy wax que ni état jamono ji moom mooy xeex ak moom ak li ni mel. Nee na mësuñu ko dégg fu mu ko daal di waxee, te jamono ji ñoom amuñu benn problème, moo xam moom ak ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy employé, ndax bu weer deewee dina leen jox li nga xam ne rek moom la leen daal di ameel. Amul lenn loo xam ne rek ameel na ko kenn koo xam ne rek fa lay liggéey yi. Mu nekk nag kaddu yoo xam ni moom moo ko daal di yëkkati di leeral que ne jamono ji 7TV amul benn problème. La nga xam ne jamono ji moom moo fi daal di nekk ci wàllum 12 millions yi, moom ak nit la ko daal di ameel, te ñoom ñaar ñooñu li dinañ ko daal di lijjanti. Waaye nag Cheikh Bara Ndiaye, il faut que rek ñu daal di koy arrêté, te moom nee na Maïmouna Ndour Faye dina ko arrêté te dina ko yóbbu ca yoon. Bu ñu ca yoon nag, mu daal di génne preuve yi mu am yi firndeel kaddu yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko. Moom nag traité na ko keneen, moom Cheikh Bara dafay jël alalu nit ñi, ndax la nga xam ne moom lay liggéey xamu ca dara, dafay ni maanaam daal dafay wax loo xam ne wéerul ba ndax nit ñi jël li nga xam ne rek moom mooy seen alal, dafay nekk di manipuler ak tam di escroquer ñi nga xam ne rek ñoom ñooy nit ñi. Ba tax na dem na sax ba ne Cheikh Bara dafay jënd ab temps d'antenne pour rek xas ak ñi nga xam ne xas ñi nga xam ne ay gor lañ. Loolu nag daal dina ko ci addu bu baax a baax a baax. Jamono ji sax nee na Cheikh Bara am na ñoo xam ne yoreel na leen xaalis. Loolu nag moom moo ko daal di wax, moom Maïmouna Ndour Faye. Ndiki démb daal mën naa ni dal na ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci plainte immédiat bi nga xam ne Abdoulaye Sylla mi nga xam ne jamono ji moom moo porté plainte ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Ibra Kane ak ka nga xam ne moom moo nekk successeur u Mamadou Ibra Kane boobule du turu Alassane Samba Diop. Ñoom ñaar ñooñu le nag jamono ji ñu ngi xamal que ne Abdoulaye Sylla ma ngay yàkkamti mbir mi le, maanaam daal ma ngay jàll ca li nga xam ne rek moom mooy vitesse supérieure, mën nañ ko waxee ni ni mel, ndax xam naa du yàgg dara.
Dinañu daal di déglu ñoom ñooñu lee, ndax ki nga xam ne rek moom mooy Abdoulaye Sylla, buñ sukkandikoo ci Les Échos, mi ngi ñuy xamal que ni kat moom di gis nañ ko foofu noonu ca locaux sûreté urbaine. Moom dem na fa rek ànd fa ak avocat am ngir gën a rek confirmer plainte am contre ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop. Mën nañ daal du yàgg dara rek, kon xam naa dinañu gis ñoom ñaar ñooñu le rek ak Abdoulaye Sylla, ñu jéem a xool rek ana nan la ñuy waxi, waaye tamit ñu jéem a xool ana nan la ñuy def rek ba xam terrain d'entente dina mën a am wala bili plainte mën na jur leneen loo xam ni mën naa ne du baax ci ñoom ñaari journaliste yooyu le. Ci fàttali rek, moom Abdoulaye Sylla, la nga xam ne rek moom leen daal di reproché mooy que daal na nga xam ne la ñu yoree boobi li bërëb nekkul ne noonu lañ ko war a na yoree, ndax gestion bi baaxul benn yoon. Loolu nag la ci daal di soupçonné. Waaye tamit ñoom journaliste yu li dañoo daal di am ab compte courant boo xam ni am na lu toll ci 800 millions de francs CFA. Mu nekk nag mbir moo xam ni soxla na rek ñu daal di leeral boobi li koppar. Xam naa ne daal ñii nga xam ne fa la ñu jëm ak Abdoulaye Sylla, fu nga xam ne rek mbax maanaam daal ndox amu fa, ndax Abdoulaye Sylla jamono ji rek yóbbu na leen ca yoon te gën na dëgëraatal la nga xam ne rek doon na ko wax ak boobili plainte. Buñ fa jógee, dañuy dem ca suñu lamb stade. Jamono ji nag ñoom ginnaaw rek ba ñu nekkutulee ci li nga xam ne rek moom mooy journal yi nga xam ne da nga leen di faral di gis, Cap nag daal dinay génn alerté, waaye tamit di wane li nga xam ne rek moom mooy njàqare, maanaam daal coordination des associations de presse moom nag génn na rek wax njàqare bi nga xam ne rek jamono ji am na ko ci te la presse sénégalaise di ko daal di dundu. Moo tax rek moom Cap ma ngay woowaat bu baax a baax ñu daal di xool ana nan la ñuy mën a indee li nga xam ne moom mooy waxtaan daal di am, waaye tamit concertation daal di am, ku nekk rek waxtaan ba juboo daal di am, ndax jamono ji ab crise rek moom mu am ci li nga xam ne rek moom mooy secteur bu presse bi. Ginnaaw Stade ak suñu làmb, Vox Populi tamit tey gisuñu ko. Mu nekk nag ab njàqare boo xam ne Cap daal dina koy am. Moo tax nee na jamono ji ak situation bu metti bi nga xam ne la presse mi ngi koy dund, média ñi nga xam ñoo nekk bi Sénégal ñu ngi koy dund, jar na nag ñu woote ab waxtaan, xool lekk ana nan la ñuy daje, ndax vendredi am nañ benn daje boo xam ne am nañ ko ngir xool lekk ana nan la ñu waxtaanee ba presse bi mën a génn ci problème yi nga xam ne jamono ji moom lay daal di dund. Cap moo daal di xamle li ni mel. Xam naa ne tamit du yàgg dinañu gis waxtaan boobu nga xam ne jàpp nañ ko ndiki vendredi, ngir ñu mën a xam rek ana yan mbir la ñu daal di tëral ngir presse bi génn ci tooxi duna, génn ci jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji ci la daal di nekk, ndax Walfadjri ak yeneen i télé gis nañ ci wàllum impôt ko li ni mel. Maanaam daal jamono ji ni presse bi ñoom ña ngay daj dëgg. Mu nekk nag mbir moo xam ne moo waral nag ki nga xam ne moom mooy Cap rek génn di addu ca yooyu li problème yi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund, ak rawatina ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patron de presse yi. Fi la ñuy daal di wàcce suñu way kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu woote leer.